Itam bàyyi xel la nga xam te moo di enquête bi fu mu ñu yóbbee, ñu xam na dëgg-dëgg loolu moo am ci la nga xam te moo di ca dossier boobu.
Voilà, mi ngi noonu Salof, arrestation bi nga xamante ni teg nañ ko loxo Ndiap Zo, mu nekk koo xamante ni dafa jege Wally Ballago Seck lool, dem itam ba amoon carrière ci lu ñeel wàllum fecc, ndax tey jii buñ ne fecc ñu ci bari moom la ñuy daal di mettre au devant de la scène, ñu teg ko loxo ci wàllum drogue, ñu ne déeta waaye de l'autre côté itam Liss Ndiago gis nañu nu mel ci côté làmb ak mbooloo bi mu am, ñu jàpp ko pour les mêmes causes. Donc la ban jàngat nga si am?
Bon, xam naa yenn détails yi moom li ci Mohamed Ba wax kenn mënu cee wax leneen lu ko ëpp, mais mbirum drogue, surtout xeetu drogue yi ñuy jël, asis beeg volet beeg yooyu, daf lay def comme xeetu zombie, daanaka dootoo xamati, dafa am fu mu lay yóbbu daal. Te foofu nag bu la fa yóbboo, li nga doon wax sànq ci suuf doo ko wax ci kaw. Mohamed di ko tiit sànq, loolu mën naa dem bu ko ci dàq, bu ko ci dàq de. Xam nga sànq nee nga Kër Massar di jéem a jaay civilisé naan buñ ne Kër Massar waaw.
Non, dama ni maanaam buñ ne Kër Massar tey xel dafay dem ci dossier boobu. Te tey nag beneen dossier lañ leen jàppee bu bokkul ak dossier boobu, parce que Kër Massar dans le cadre général nuñ koy waxee justice la buy rendre justice ci lépp, mais tey ji jàpp ñu leen ci li nga xamante ni moo di wàllum borom ñaari tur, mais ci wàllum drogue.
Ma ne drogue lu muy yóbbee nit ki. Wax nga sànq Wax nga sànq ñu ne dépression wala nangam nangam yooyu.
ay folie. Utiliser ba def loo war.
Waa léegi folie yooyu léegi bu la fa yóbboo nag foofu laa lay waxee. Fan yii dafa sama benn xarit dañuy waxtaan, jigéen la, mu wax ma ne dafa am benn xaritam bu mu demoon seeti, dafa xaw a mel ni lu tàggoog sagoom. Nee na bi mu yeggee seen waa kër dañoo jàpp ne dafa dof. Bon ay dafa dof sax nag dafa koy yot, mais dañu jàpp ne ay rab a ko jàpp. Te ñoom xam nañu ne du ay rab, maanaam mbir mi la, suus beeg yeneen ak yeneen yooyu. Moom sax mi ngi may nettali ndeysaan, mais na mas na koo laal, waaye nee na ku ne la woo papam di déliré rek. Bi pare papam naan koy wax yi nga doon wax nii pour maam yi nga ma doon wax daal lan la daal, lu tax ngay wax noonu nag. Góor gi xamul li waa ji li xale bi di wax. Mais loolu lim lay yóbbu ñaata nit a dof. Li ma gën a metti mooy seen mbokk yi naan seen wujjaay yi leen liggéey ak seen leneen ak leneen, surtout xale yu jigéen ñi nag moo ma ci gën a metti. Te am na ay magi jëmm yoo xam ne léegi ay 50 ans nangam ak nangam, maanaam seen àdduna yëpp mosuñoo sax tux seen carrière. Mais da ngay am xa nu mu tuddati gelo xale bu ndaw 24 ans jàpp 26 ans, mu toppee la xaalis, moom it yooyu mu koy kii ñamal la ko, bu la ko ñamalee yow pare nga. Am na ci ñoo xam ne fii Dama ne am na ci ñoo xam ne fii ñu man seen bopp la, li ñuy am par weer ëpp na 2 millions par weer wala nangam ak nangam, waaye bu ñu amee seen kër ba pare doon responsable ca biir kër ga, doon fa leneen ak leneen ak leneen, dañuy wutaat ab appartement fii boo xam ne uniquement pour di suus.
Addiction lay doon.
Magum jëm gone gu ndaw waaye di loola ba nga yegg foofu ci loo xam ne yow sa carrière yëpp jàng nga fa nga war a jànge ba yegg fa nga war a kii. Dëgg la, jigéen am na góor ñu ko mënta muñ garaawut, mais yegg ci ñu lay def loo yoo xam ne ak seen arsenal yi dañ naan la ci la bokk, dañ naan la lii boo ko naanee da ngay am yooyu lañ lay njëkk a naxee nag. Boo ko naanee da ngay am kàttan wala da ngay nangam nangam yi nga yaakaar ne ay parce que tamit yow am na ci ñoo xam ne liñ yor mënuñ lu bari. Waaw, am na ci benn ministre boo xam ne moom moytuwul bu mu moytuwul.
Moytu dans quel sens?
Ah non, damaa wax rek, am na ci ministre boo xam ne bu mu moytuwul, dama dul wax vie privée rek, waaye na ma moytu falaayam.
Jaru ko.
Ah non, fa falaayam.
Voilà, donc ñu taxaw ci li nga xamante ne.
Maanaam bu ma yeboo maanaam bu doon jamono yi njëkkee ñu ne ko ngàtte, maanaam mënut lu bari ba pare nag yàpp ku ne lay doxaan ku dégg bëccëg xeetu xale yooyu sa waay lu ne lañ koy defloo, waaye di bay bëgg a dee. Dama bañ a moytu rek. Waaw, du ma yegg foofu. Heureusement ba ku mel ni man du laal vie privée, parce que man république bi laa yitteel, moo ma yitteel wala nangam ak nangam yu demee noonu. Mais bref, mais li ma ciy wax daal, na nit ñi am fulla ak fayda ci seen bopp. Booy doxaan sax garaaw doxaan la quoi, muy wut appartement uniquement pour saa yoo bëggee suus. Léegi kooku dem na ba affaire bi nekk addition ci moom, léegi soxlaatul sax jigéen, maanaam léegi mais suus ga la soxla. Te yooyu boo ko tàmbalee di jox, bu dee xale yu jigéen yi fi ne nii, néeg bi day tàng jër, ñu solaat ay mbubb tegale mbubb yu dul jeex, duñu yëgu tàngoor.
Actrice bi ma lay wax keroog, daanaka vidéo ba muy fuité dafa xaw a summi yére yi, comme si que dafa nekkoon ci beneen niveau. Vidéo boobu jot na fuité, ñu bari
Non. Dama ne la kay, gis nga yii, maanaam dëgg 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 dëgg, état bi war nañoo dimbale quoi, aar njaboot gi, parce que dëkk dëgg la Sénégal suñu âge moyenne d'âge boo ko doon xool 19 ans la. Ay ndaw rek la ñu am, mais ndaw ñi ñi ngi sànk, surtout xale yu jigéen ñi, te yooyu du xeeñ. Xam nga tey bu doon looy tox yàmba wala nangam nag wala yooyu. Beneen bi nag mooy li may wax mooy buñ jàppatee, ah waaye nañ ko détruire, waaye jàpp delloo moom, loolu it ba tey loolu war nañ koo xool de. Jàpp ñu ne yaa ngi lakk te lakkoo it problème la. Beneen bi mooy dañuy ñëw jàpp do, xam nga tey bu ñu ne la doomi Idrissa Seck ak doomi waa ji Amar wala nangam ak nangam yi seen gi fi xewoon, surtout bañ koy jàpp, loolu nga xam ne franc grand la, mais lijjanti nañ ba paleen. Sénégal gii la xewee. Xam nga dafa am yoo xam ne man mënumay, man xam nga man nii laa mel, man bokkuma génn, dama man nay naturel rek. Fii laay wax léegi lu ëpp nga kii joxal keneen, man moom man xajuma ci fait divers, joxal Ahmed ba dugal ci beneen dossier.
Voilà, mi ngi noonu.
Fii ngay wax ba ma wax li ma ci wax, te mooy te man boo ci commencé di wax damay wax li ci nekk.
Voilà, kon donc.
Ah déet, li nekk kay lañu.
Ah waaw, mais Voilà.
voilà. Voilà, donc ñu xaarandi en attendant, peut-être que d'ici demain wala moins de 24 heures rek dinañu xamaat mbir ma fan la daal di toll.
baax na.
En tout cas pour le moment ni ñuy waxee que yéen Ndiap Zo moomee ak lutteur Liss Ndiago bi jàpp nañ leen ci bi lépp dossier. Lan mooy feeñ ci biir wala lan moo nekkaat ci biir nag, dinañu xaaraat tuuti justice rek daal di amal li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Pour le moment ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax li nga xamante ni moo ñeel wàllum suuf gi ak drogue gi. Apparemment mi ngi commencé bari lool ci milieu showbiz bi, ñenn ci xale yi nga xamante ni ñoo leen def référence, ñu bàyyi xel ci yenn doxalin yi bañ ñu leen di emporter.
Est-ce que nekkul di soogay feeñ rek?
Ah waaw, luy soogay feeñ, parce que Parce que am na ñoo xamante ne lañ doon taxaw di wax naan milieu showbiz boo bëggee dund yenn yi, il faut nga jëfandikoo yenn yi, mais nag loo tegul woon sa bët mënoo doo ci woon mën a avancer.
Nekkul di soogay feeñ?
Voilà, ñu jaaree noonu dugg ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum politique. Cheikh Thioro Mbacké honorable daal dina démissionné moom ak Ismaïla Diallo ci poste vice président bu Assemblée nationale. Ndiki tout à l'heure nag la ku ci nekk ci ñoom ñaar daal di defal sa ab texte, daal di koy bind jëmale ko ci askan bi, def seen ay excuses, daal di réitérer war rek li nga xamante ni moom moo di seen engagement politique aux côtés de Ousmane Sonko. Mohamed Ba.
Waaw, mu ngi noonu. Je pense que mbir la moo xam te ne tey mu ngi am ginnaaw la nga xam te moo di réunion bureau bi nga xam te ne mu ngi amoon foofee ci Assemblée nationale. Foofu la ñu yëglee ne ñoom ñi lee dañuy daal di retiré wu ca la nga xam te ne moo di ci seen poste yi nga xam ne moo di en tant que membre du gouvernement, en tant que membre du bureau de l'Assemblée nationale. Muy Cheikh Thioro Mbacké, nekkoon le troisième vice-président bu ma juumul.